Ñu daal di koy dooree rek ak El Malick Ndiaye. Xam naa moo dinañu wan photo yi, defileel ñu ko. Assane, El Malick Ndiaye, ginnaaw bi ñu ko falee, jéego mi njëkk seeti na mboolem ñi nga xam ne ay ancien président Assemblée nationale lañ. Commencé ko ci ki ñu gën a xam muy Moustapha Niass, Papa Diop ak ñeneen ak ñeneen. Bari nañu ñoo xam ne boo leen gisee da ngay xam ne ñii ay mag lañu yu miinoon politique gu réew, rawatina assemblée. Seeti na leen daal, waxtaanee ak ñoom, muy photo yoo xam ne fës na lool ci réseaux sociaux yi.
Am na solo soxna bu lum leen di doyee.
Loolu nag mooy moo laa la doy yow en tant que meilleur chroniqueur bi nga xam ni moom la Ousmane kii Ndiaye, Seck Ndiaye fal meilleur chroniqueur 2025.
Omar Seck.
Omar Seck Ndiaye. Loolu lañ bëgg nga jàngat ko.
Waaw, am na solo. El Malick nag xanaa demu fa pour laaj leen xalaat.
Ah kay. Mu ne war naa mën a nekk de ci sama yaakaar.
Dafaa dem pour laaj.
Dama ne ci sama yaakaar.
Waaw, bu fekkee ne ñi fi nekkoon moom modifier ay kii, ñi si ëpp modifier ay.
Règlement intérieur. Alaaji génneel ca yow comme dugal na ma ba sonn, amul fu mu jàpp. Léegi mu jamono ci modification na nga fi wax nag ni benn pas fi modifié nag. Maa ngi lay xaar ba nga ne benn pas fi modifié règlement yi nag.
Ah déet. Ah dëgg Yàlla de.
Waaw, maa ngi dégg ba nga tudd fi benn pas nag ni moom modifié ba kii.
Yow ñoo xamante ni.
Ñoo xamante
ne. Waa ji wax na dëgg, jël na fi 2025. Kon jël na ko, wax na wóor Yàlla, jël na 2025.
Ah, jox nga ko.
Jël na ko. Kii kenn mën na xëccoog moom parce que balaa muy dugg ci at bi la koy jox. Non, meilleur chroniqueur 2025 jël na ko. Avant muy dugg ci at bi lay fexe ba jël ko. Ku mën a compétition boobu.
Waa ñëwal léegi, baal jàmm, ñëwal.
Ñoo xamante
parce que Assane saa dafa yër rek yow nga fi ak ñëwal.
Ah.
Ñëwal.
Wax dëgg, ñoo xamante ni modifier affaire yi rek, caxat caxatee affaire yi, modifier affaire yi, caxat caxatee affaire yi, yow ñuy fal la. Ñu ni kat alhamdulilahi rabbil alamin, ki gën a nekk ndaw moom la ñu jiiteel assemblée. Lii ma musta am moom. Ñëpp di toog di xaar lu bees, nga dem sa ñuy modifier code ni leen sama seen xalaat, jox leen seen xalaat ma doxal.
Déet, ku la wax ni loolu la. Non, Assane mën naa manipuler. Dégg nga mu ne ko yow Assane yaay wax El Malick Ndiaye sa xarit, sa doomu ndey, sa copain, jox leen ma seen xalaat ma doxal ah.
Yàlla kii xaw ma ko mu xaritoo waaye.
Non, man El Malick génn na ci yow. War na Yàlla, El Malick génn na ci yow. Bilaay, El Malick génn na ci yow. El Malick moom bu la jàppaatee ma xam ne nag Jox leen ma seen xalaat ma doxal.
Ah de. Ah.
Non, El Malick mi ngi doxal.
De doxalu gudd, doxalu gudd. Da nga ne yow yaa ni buñ ko falee laataa muy doxal ndaa dem.
De laataa loolu laa la wax.
Lu mu fi doxal?
Dama ne la biñ ko falee, dem na nemmeeku ji président assemblée yi fi nekk, ancien yi. Loolu laa wax.
Waaw, léegi.
Nemmeeku kay bokkul ak laaj xalaat ma doxal. Waaye yow yaa ni jox leen ma seen xalaat ma doxal.
Waaw, nañ ko jox rek, waaye daal nañ ko jox, buñ ko joxee pare na ko def, na wut fu mu ko denc.
El Malick génn na ci yow. Heure Yàlla El Malick bana.
Ah, tey da ngaa teel a yàq. Dafa teel quoi.
Non, El Malick génn na ci moom.
Teel daa teel. Non, dafa teel.
Ah, wax naa dëgg kët nag hélas.
Affaire dafa teel.
Non, El Malick génn na ci moom. El Malick moom bu génnul ci yow.
El Malick ñi mu wute génn si man.
Ah, baax na.
Dugal si man, génne wu ko si man.
Non, El Malick moom dana génn ci yow.
Dafa mënta génn si man, far force la. Ah, El
Yow ni ko jabolisee nii, El Malick dem di seeti ji ay mag.
Ah, xanaa mu dem ami image rek, na yem si image yi daal. Image yi moom rafet na pour kii, waaye conseil yi moom nañuy dimbali rek ngir Yàlla bu mu ko jëfee. Waaw, conseil yi bu ñu ko jëfee, dégg nga. Te nag dinaa ko diglu bu ñëwee ba xam buy wax bu kenn di coow lu mu koy tontu, lu mu koy laa bu waxee rek dinaa xam ba xam jël na sa conseil am déet. Maam bu toogee ba yor bant bi kenn di wax la mu koy wax, xaw ma lu xaw ma.
Joxoo la lan? Joxoo lan?
Xaw ma nan dewu.
Asewu.
AGU bu nee AGU rek ma xam ne ñu ngi conseil ñu teel see jóg ay jël si ay matukaay. Voilà, joxe hélas.
Alaaj, yaa ko jox 2025.
Non, sérieux.
Yaa ko jox 2025.
Ah non, jël na ko, dafa teel a jël. Bii moom da koo teel a jël. Bii
Mais yow El Malick la song nga jox ko ko. Yow Alaaji, yow itam nag El Malick la, yow Alaaji, El Malick dafi jaare bàyyi waale la. Yow El Malick la song nga ni ko jox naa la 2025.
El Malick du ko dugal ci man, Génnewu ko ci man.
Gis nga ni mu fi mu génn. Yow fii Assane doo nga fi ñemee génn, fii mu génn.
Moom rek a fi ñemee génn.
Doo nga fi ñemee génn.
Waaw, fii mu xuus moom.
Assane wax.
Fii mu xuus moom.
Day fekk fu ñëpp di xalaat, waaye ñëpp de du kenn wax. Mu ñëw ne ko pays moom. Xam nga loolu kenn du ko.
Ay ca Njogu.
Waaw.
Yow bi nga xoolee photo yi, loo ciy jàng? Mas maa ngi doon wax sax foogoon ni benn voyage la ko def ci benn journée, waaye boo seetloo photo yi nga xam ni jël na temps am ci seeti gi, maanaam daal semaine bi wala week-end bi ñu génn amul woon jot. Ndax ñim seeti ñee, boo xoolee yëre bu ci nekk bokkul ak la mu sol. Kon mu mel daal seet na ñi nga xam ne ñoom ñooy dund te yoroon Assemblée nationale.
Waaw, xam nga li Assane njëkk a wax moom, ku xool am na bari ñoo xam ne ku xool rek di nga fi xelum Assane daw, sam xel dana fa daw. Waaye ci Assane mooy ki nga xam ni mën naa wax lu ne te dara du ko ci fekk.
Waay. Mooy Assane.
Maanaam fexe na ba lu ko neex wax.
Assane ay Assane.
Waaw, lii nag mën nañ ci am tamit beneen lecture boo xamante ni politiciens yi bu ñu liiree, maanaam dafa mel ni lii bokk na ci li nga xamante ni bi mooy tàggoog système bi pour wan ni kat mag ñi mën ngeen a dem noppalu te ngeen ànd ak xel mu dal, parce que ñun ndaw ñi nga xamante ni bi ñoo yor réew mi de, xam leen ni am nañ yéene ak jubluwaay bu baax ci réew mi nga xam ni moom ngeen ñu bàyyeel. Seen xel na dal. Donte ay jiixi jaaxa amoon nañ ci yéen, nit ñi diaboliser ñu fu ne, dëkkal ñu foo xam ne dëkkuñu fa. Sunu jëfu tey ji mooy weddi lépp loo xamante ni waxoon nañ ñu ko ak fépp foo xam ni jëmale woon nañ ñu fa. Parce que bu fekkoonte ni noonu lañ mel, tànk yi du am.
Dëgg la.
Le fait que tànk yu mel nii am dafay firndeel ni li ngeen doon dégg ci ñun ak li ñu doon du benn.
Maanaam duñu ay rancunier daal.
Waaw, loolu aussi tamit mën nañ ko liiree noonu. Bu ko defee, parce que xam naa ni Moustapha Niasse ak ñoom Pape Diop ak ñoom ñëpp tey fi ñu tegoon parti bii di Pastef, toogaay bii weddi na ko.
Waaw, Moustapha ngi nii. Yaa dëgg la.
Waaw, donc loolu nag lu am solo la.
Dañ leen waxoon ne ñii ay rancunier lañ.
Waaw, teyit ñoom bu doon réew mu jub dong lañ bëgg ak réew moo xamante ne bi ñu ko doxal dong, tey Moustapha Niasse bu mu toogee nii, bu den loolu dong mooy yéeneem, xelam dal na ci li nga xam ne mooy ñëw ci kanam. Waaw, parce que lii mu def lu am solo la.
Kii mooy kan?
Ci kii la nu mu tuddati waaye.
Ah.
Waaye xaw ma Abdou Khadir Sissoko.
Abdou Khadir Sissoko. Ok.
Comprendre.
Mais des na kenn.
Non, dem na ci Pape Diop.
Non, demul ci Macky Sall.
Mame Diop, Macky Sall nekk fi.
Il faut mu dem, non, il faut, waaw, Mamadou Seck ngi nii.
Da koy woo.
Papa Diop, waaw, kii mooy Papa Diop. Papa Diop fii dafay changé, Pape daa màggat léegi. Pape ndeysaan moom mottali ji woon gars yi.
Waaw.
Waaw, mais alaaj, il faut mu dem ci Macky Sall, il faut mu dem fële Maroc.
Jaru ko.
Na maas noonu gi rek.
En tout cas daal, lii daal mbir la moo xamante ne bi mbir mu am solo la. Te it baaxoon nañ ko ci sunu réew yi. Comprendre nga? Def li nga xamante ni bi moom la ñu wax def, lii mu def nii lu am solo la.
Am na solo.
Waaw, te it bu leen fàtte ni tamit président Diomaye demoon na seeti ji ki nga xam ne moom la ñuy wax président Abdou Diouf.
Dinañ ci Ah waaw.
Demoon na seeti ji Abdou Diouf. Moom it biñ ko fale. Te it xam naa ni Ablaye Wade yaram bi xam naa moo sutante. Waaye xam naa ni même logique bi nga xam ni moom la El Malick def nii rek ci la doon jaar.
Même premier ministre bi kon war naa seeti premier ministre yi de.
Premier ministre yi jariñoo seeti parce que am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi ci loolu bi, ñu ngi ci yëf yi quoi. Waaw, premier ministre yi boo leen bëggee seeti doo liggéey parce que dañoo bari. Waaw, dañoo bari trop. Ablaye Wade rek li mu nommé ci premier ministre kenn xamul nu mu toll. Waaw, Ablaye Wade rek nommé na premier ministre yu bëree bari. Te yeneen premier ministre yi yëpp ñu ngi ci kii bi quoi. Ñu ngi ci langue.
Langue politique, waaw. Premier ministre ñu bari ñu ngi ci langue politique, waaw.
Ñu ngi ci langue.
Ndéné Ndiaye, Macky, Amadou Ba.
Waaw.
Bari nañ. Abdou Mbaye ak ki nga xam ne mooy Sidiki Kaba.
Ñoom Idriss Seck.
Bari nañ ñoom ñëpp ñu ngi ci langue politique.
Ñu ngi ci langue.
Ah, na dem seeti leen rek.
Am na noo leen seetee sax ñu ni saa da leen di xëcc.
Boo leen seetee leneen lay.
Leneen lay, waaw.
Xam nga kii bi ñu bu ñu la waxee ne la parce que ñii Daanaka amatuñu benn ambition politique.
Waaw, ñi pare nañ ci moom.
Pape Diop nag.
Nekkatuñu.
Pape
Pape Diop mi ngi ak parti, waaye xam nga parti ba day lang-langi rek.
Non, Pape législative sax deful dara, def na ni législative sax Pape demul.
Parti bi lang-langi la rek.
Ndeysaan.
Loolu la quoi.
Te ay mag lañ nag aussi.
Waaw, donc loolu la quoi.
Pourtant de fi nga ubbee baax na nag, maanaam gars yi dañoo tegoon ñi ay rancunier lañ.
Waaw, loolu lañ defoon.
Mais biñ ñëwee jéego yi ñu teg da koo wedd.
Jéego yi ñu teg yëpp day weddi lépp luñ leen doon tuumaal. Ay sénégalais lañ yoo xamante ni bi dañoo daje ci lenn rek, bëgg réew mi, wane ci fullaak fayda gu mat sëkk. Ne sunu réew a ñu gënal luñ mën a am.
Waay.
Te it lii ak lii ak lii. Loolu kii, parce que am na yu bari yoo xam ne ñu ngi koy doxal yoo xamante ni bii mosoo ko woon a xalaat. Son bu demoon nga ba defee ne ni ñuy feetee caarey 44 yi yëpp yoon la. Te fekk ne mu du yoon.
Du yoon.
Biñ ñëwee wan nañ la ko ci diir bu gàtt.
Ni ñu ko war a feetee.
Jël yi yëpp tuddee ko suñuy, tuddee ko maamu tubaab yi. Tubaab yi ëpp ñu sañ-sañ ci sunum réew. Yooyu yëpp gis nga ñu ngi koy commencé di dindi. Donc sama bopp ma la gënal du bañ naa la kese ah.
Waay.
Loolu lañ taxawee. Ñeneen taxawee neneen ba noppi nag taxaw nañ ñi ñu dangereux lañ, mais wane wuñ benn doxalin boo xamante ni bii war nga ci jaar ne ñu dangereux lañ. Lépp loo xam ne ñi ngi koy teg, gis nga ni réew mi lañ ciy jiital. Xool lan moo ciy njariñu réew mi. Waaye nag bu fekkee ne yow da nga jàpp ni lépp lu ñuy teg dafa war a dellu ci sa jëmm ji. Maanaam lu la arrange, par exemple ñu teg la loo xamante ni bii arrangé wu la. Waaw, mais da nga war a xool lii ñu teg te yow arrangé wu la.
Waay.
Mais ndax arrangé na réew mi?
Waa, dëgg la.
Surtout fois que ni nga jàpp ne arrangé na réew mi, ok, nga doxal.
D'accord, mais bul xool ndax arrangé na la yow.
Déedéet, non, pas yow quoi, pas yow rek. Parce que par exemple nga nekk ci position boo xam di doxalee noo xamante ni bii baaxut ci réew mi.
D'accord.
Bu ñee la nag arrête, nga ne non, dañ maa contre.
D'accord.
Wala jàppoon naa ci yëf yi, déedéet, du noonu. Da nga war a doxee doxeen boo xamante ni dañ ci gis suñu kii, waaw, dañ ci gis suñu bopp, macha Allah, réew mi.
D'accord.